Bu fekkee ne nun ñëpp dañoo màmm, bëgg fee bàyyi li mu tëral.
Dëgg la de.
Te mel ni nu mel. Ak teraanga yim nuy defal. Teraanga bu ne suñu borom defal nañu ko. Teraanga bu ne. Doomu aadama rek mooy jël loxoom def ci ndab sex. Bu fa soxlaa lu muy lekkee gémmiñ ga. Lu muy naane gémmiñ ga.
Gémmiñ.
Ci biti lay fanaan. Ñun mu defal nii nu def. Kenn ku nekk solo ne sogg toog. Bu lekk jotee nga lekkee sa loxo. Pape Cheikh, am na ñoo xam ne fi ne bu ñu lekkee ba noppi sax yàlla yàlla jërëjëf sax déedéet. Peut-être bu ñu suuree sax la na waaja daan def bu demee ba bëgg suur naan mi ngi naqari de. Mu ne li mu nekk lekk mi ngi naqari si.
Ak fel bool ray kol.
Mi ngi naqari de. Bu gaaw buñ gaawut jël bool ba rek da koy football.
Parce que
Bu doomu aadama àggee foofu, li ko mën a dëpp rek mooy lii. Xam nga yonent bi alayhi salaam doon na jàngale ne
Sallallahu alayhi wa sallam.
ku nelaw ba yeewu, li ma la njëkk sant mooy raxasu. Addis ba jàng nga ko. Loo booba léegi Pape Hann ñaata junni at la?
Yàgg na.
Ku nelaw ba yeewu li nga war a njëkk def mooy raxasu. Ndax daan nañu raxasu? Mukk.
Déedéet.
Corona ñëw ne raxasu leen rek nu tàmbali raxasu. Luñ jot raxasoo. Am de?
Dëgg la.
Mu ne woon joxante loxo gi. Tey ma fekk mami toog mais ma jox ko loxo. Lislaam ne déet. Comme mami jigéen la, dafa fragile. Te yow fu ne ngay dugg. Sa loxo yi nangam nangam kon bul ko jox loxo. Léegi nun doon joxante loxo rek ba mu yàgg léegi maag Pape Cheikh sax nii la ñuy def.
Est-ce que
Waxuma la jigéen jënde léegi far nun ñëpp. Donc corona.
Te dañ ci boole waan daan akolaadante fóonante.
Waaw.
Man mami su ma ñëwaan dama koy def ñaari fóon.
Léegi fee ngay taxaw ne ko mami bi buuba ñëwee fii léegi xam nga lu mu wax. Man nag vraiment bëggoon naa laa jox loxo nag.
Wallaahi.
C'est comme ça. Donc sunu borom moo daal di wàcc loolu. Def ko nag muy mbindeef moo xam ne yeewu na lool, gaaw na lool, xam nañu muy sonk. Yàlla na ko fi yàlla jëlee jàmm.
Amiin. Oustaz, wax nga léegi ba ñëw ci ne dañu war a dëpp, te kuy dëpp mooy ku xamatul fa nga jëm, delluwaat fa nga jóge woon, comme ni ko olof di waxee. Dëpp gi ndax day nekk suñu diggante ak suñu borom kese, wala day nekk suñu diggante ak suñu borom ak suñu ay diggante suñu biir? Ndax junj nga fi léegi ba wax WhatsApp yi ñu ciy defante ak yooyu yëpp.
Ah kay, dafa am benn borom xam-xam bu mag bu nekkoon ci réew mi. Ñu ko daan wax Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sy.
Radiyallahu anhu al maktum.
Lu mat fanweeri at mu naan nañ sang réew mi. Ba nim dem sangu ñu réew mi. Xam nga luy sang réew mi? Nee na moo doon suñu xol yii. Man lan la ma Jàllo def ba Cheikh? Lan la ma def ba ma war koo bañ? Lan la ma Pape Hann war a def lu tax ma war koo mere? Lan? Maanaam doomu aadama su meree doomu aadama ni moom, léegi loolu fan la koy teg? Benn.
Dëgg la de.
Ñaar ba bu dee yàq deram te yàlla bind nit. Léegi ngay corriger yàlla ci nit ki. Yow bi la yàlla joxee lépp la jox léegi man ma bëgg la ko añaane sol sama dàll. Léegi kon yàlla lay corriger. Am de?
Dëgg la.
Yu bu yooyu bare nag sunu borom mooy indi yii pour nu dëppaat nag.
Mais loolu nag nit la ak conscience, parce que li ngay wax nii gis naa ci sama bopp, Assane gis na ci boppam, ñii seetaan gis nañ ci seen bopp. Donc nit ak conscience am, loo ci mën wax yaa Oustaz balaa ñuy jox kàddu gi Oustaz Papa?
Waaw, nit balaa nite.
Waaw.
Nit balaa nite day yëg moom mooy kan.
D'abord.
Gis nga daa am yàlla Pape Hann, saaru ñox wal asri. Wal asri. Saar yi boo xëyee di ko jàng balaa ñoo añ nga mokkal ko. Waaw, ñeenti aay la. Waaye sunu borom dafa wax ne balaa nit a jóg ci pertange, dañoo def quatre dimensions ci moom.
Muy
Mooy day gëm yàlla gëm boppam. Day gëm nit, day gëm yàlla gëm boppam. Luy gëm boppam mooy li yàlla ne fokk as imaam Asan am ko. Móor xujaag paateeg galaay ñëpp buñ jógee ne doo ko am. Keroog nga koy am ci seen kanam te duñ ci mën dara.
Yàlla.
Léegi ba sa imaan ñëwee nga gëm sa bopp. Li imaam Asan am lu la ko kotee nga yokkal ko ko.
Macha Allah.
Lu mu lay waaj?
Dara.
Dara.
Jeex na. Gis nga dafa am kenn ku ma sa ñëw ci maam Sëñ Tuubaa.
Radiyallahu
Radiyallahu taala anhu.
Ne ko man de ni laayee nii jàppe jaaxal na ma lool. Mu ne ko nu ñuy jàppe? Mu ne dañuy raxas ba mu agsi fii.
Mu ne ko ah kon na ñoom mucc nañ ci addis bi wax ne ku raxasul fii ñu dagg ko. Loo ciy waxati?
Dara.
Dara.
Kenn ki ñu ne sëñ Babacar Sy radiyallahu anhu, man de waa Dakar ni ñuy jànge salaatul faatiha moo ma jaaxal.
Radiyallahu taala anhu.
Ñu ma ko ni ñu koy jànge? Mu ne ñoom daal dañ koy def dóor mu daanu.
Gaaw.
Mu ne ko dañ koo mokkal.
Est-ce que
Allahu akbar. Ma ngi baax.
Mu ne ko man nag ni mu del si de. Ne ko ni waa Ndar di jànge salaatul faatiha moo ma jaaxal. Mu ne ko nuñ koy jànge? Mu ne moom daal dañ koy diibal di ko diibal di ko diibal.
sama ñoom pap
Mu ne ko dañuy bañ mu yàqu.
Allahu akbar.
Pape Cheikh léegi fooy jaar?
Xam
Xaw ma ko.
Ñun bu doon ñun boo ne da ko dañ koy baral, ñun ñu dañoo xam dara. Ñun ñu dañoo def ne lu lañ ciy teg.
loolu lañ ciy teg wallahi. Dëgg la de.
Léegi conscience su nit ki mooy
Waaw.
nga yëg ne dafa am ko moom àdduna.
Ok.
Yàlla la tudd. Philosophie yi fu ne fu ne làmb nañ fa nag. Lu ne tudd nañ ko ko. Waaye mooy yàlla rek, mooy Dieu. Dañu am seen benn jigéen day wax ne comme nii soxna maam yi di def. Benn tubaab def na ko waaye yéen lu tax du ngeen xaru te amul leen dara? Lu tax yéen amul leen dara te yéen du ngeen xaru? Nun yor lu ne te tey xaru.
Ñun ñu ñuul ñi. Waa Afrique yeeg Sénégal.
Mu ne ko dañoo am genn kàmb gu mag. Problème bu ñu am rek xëpp ko ca. Mu ne ko ah bon? Mu ne waaw. Mu ne ko kàmb gi gan la. Mu ne ko kàmb gi mi ngi tudd Dieu. Mu ne ko abal ma ko.
Est-ce que
Donc yàlla, Pape Cheikh, bu nit ki amee conscience xam ne lii nii la, tëddal nelaw te bàyyee nit ñi li ñu am nag.
Est-ce que
Am de waaye ku ne lam am nga soxore ko ko, kee nga añaane ko ko. Boo ñëwoon sax ne grand bu Pape Hann bi de rafet na, mu daan ne dafa dóom taal quoi. Maanaam loo ci wax rek nga ne ah Pape Cheikh di lim sol jàpp na ko, mu ne mais ñaw bi weexaay bi.
te li graaw yaa oustaz, li ma wax sànq ba tey rek, ñun ñëpp ci gis suñu bopp parce que ñun ñëpp nii la ñu mel.
Waaw ni
Muy lu doy waar doomi aadama conscience am.
looloo tax nag sunu borom bëgg
Ku ma tooñ man damay bëgg a fayu.
américain yeeg chinois yeeg italien yeeg français yeeg africain yi, ñun ñëpp nu ànd ci benn affaire. Mooy lan? Nguur sii fi ñëw te nu ticc.
Est-ce que
Il s'appelle corona.
ouais.
Te nu ñu ticc. Léegi nag lu ci def mooy fagaru, fegu, faju, ñaan mu jóge fi rek jàmm na ñooy.
Macha allah.
Yàlla nu yàlla dimbale.
Oustaz Pape Hann,
Barakallah. Alaaj Pap, Oustaz am nañu mbégte. Alaaj Pap, yaa ngi may dégg defe naa de.
maa ngi lay dégg waaw.
Waaw.
Waaw kay Oustaz seen Alioune, am nañu mbégte. Xam-xam bi sell na, rafet na. Gis nga mooy li ma wax léegi rek, mooy pédagogie bi muy waxtaanee. Nga xam ni ñëpp daañu ci gis seen bopp. Ki jàng dana ko jëriñoo, ki jàngul dana ko jëriñoo. Nu ngi koy ñaan yàlla gën a barkeel xam-xam bi. Oustaz am question yi am na solo.
Amin.
Mais seen Alioune, dama bëggoon rek nga décortiquer ñu, maanaam firil doomu aadama yi nattu bi nga xam ni moom la yàlla wax ni wala nabluwannakum bi shay'in ila axiri aaya. Nga xam ni benn bu ci ne wàññiku naa leen nattoo, maanaam ragal. Nga firil ko jaam ñi. Ak wàññikuk alal, ak wàññikuk mennent, ak wàññikuk bakkan.
Jërëjëf.
Mais am na leneen lu yàlla préparé nit ñi. Boobu daal laa bëggoon ci sa macha allahu taala. Xam naa ñun bu nu ko firee, yow boo ko firee ci lay gën a yaatu. Macha allah, nga baaxee ko téléspectateurs yi Seydina Alioune.
Dangaa baax rek, waaye léeg-léeg ba dégg sa siira bi nga firi ko.
Si rajo neex sax.
Waaw, tubaarkàlla.
Macha allah.
Bismillah sall.
Wala nabluwannakum. Xam nga yàlla du nattu ñëpp. Ñi baax te góorgóorlu lay nattu.
ñi baax tey góorgóorlu.
Ñi baaxu daf leen di duma. Ñi baax te góorgóorlu ñooñu lay nattu. Ñi baaxut daf leen di duma. Saa boo déggee kon ñu ne al ibtilaau mooy nattu, al azaabu mooy mbugal. Nattu nag dañ koy muñ, mbugal dañ koy daw. Mbugal fii ma toog nii, bu fekkoon fii kaar-kaar dafa amoon luy toq di senn di senn sama bopp bi, dañ naan ma déplacé wul tuuti rek, am déet, léegi dutuma toq. Loolu mooy mbugal. Nattu nag suñu borom daa wax ne ñi baax danaa leen ko def. Wala nabluwannakum bi shay'in min al xawf. Foofu nag yàlla xam na ne bu fexu waxutoon bi shay'in min al xawf, maanaam lu tuuti laa leen di nattoo.
Bu fi gënoon rëy àdduna tukki. Corona bu ma toll ni danku mbër. Kon fu jëm?
Dëgg la de.
Ginnaaw moom nii mu toll la toll, Oustaz Mbacke. Nii mu toll nii la toll. Lakkal nu wit bu tolloon ni danku ceeb fu ñu jëm?
Wallaay.
Ah soxna mami, kon àdduna tukki di.
Bu tolloo ni dank bu Balla Gaye dank rek.
Jeex na.
Wallaay.
Donc wala nabluwannakum bi shay'in min al xawf.
Macha Allah.
Jamono ngi ñëw danaa leen tiitloo tiit bu tuuti.
Te lii lu tuuti la sunu tiit wi.
Wa ah déedéet, maanaam lim nu nattoo looloo tuuti.
Ah.
Mais tiitaange li moom rëy na.
Waaw.
Lim nu nattoo virus bi moo tuuti. Waaw. Waaye nag ku yeewu la. Virus bi. Ak a yeewu. Doo dugg ci oto mukk fekk ñuy laaj paas mu paas.
Moom virus bi.
Du paas. Du jël Jakarta. Amul xaalis ba. Du dugg Tata. Du dugg Dakar dem dikk. Xam nga nu muy def?
Déedéet.
Daf naan la foo jëm? Nga ne càlle. Mënu yóbbaale ma. Yóbbaale ma. Léegi boo raxasoog saabu ba set wecc mu ne la baaxoo, c'est-à-dire du dem.
Ci misaal.
Ci misaal. Ginnaaw dangaa raxasoog saabu moom daf lay bañ. Mere la booy dem du la topp parce que yow baaxoo. Mais comme raxasuwoo léegi solo masque nga tase genn waay ne ko so mu samp xelam. Pape Cheikh, xam nga nu may def su may génn sama kër? Dama naan man mii damaa corona man.
Est-ce que
Man loolu laay wax, man mii damaa corona. Moo tax su ma dajee Pape Hann du ma ko daw parce que dafa corona. Déedéet, maa koy dawal sama bopp parce que maa corona.
Ok.
Allahu akbar.
Moo tax soo ma téye ci kër gi rek ma toog.
Te lii bu ko ñëpp déggee cas communautaire du am.
Tey laay door a fekk sëñ Mbàkke ca rajo. Loolu lu am solo la. Léegi wala nabluwannakum bi shay'in min al xawf wal juu. Yàlla mu ne bu ma leen tiitlooy ba noppi nag indi xiif. Indi xiif. Xoolal fi ne bi nit ñi toog ci kër yi, kenn ku nekk ña ne il faut mu génn wuti lu mu lekk. Fi ne boulangerie yi boo séenee nañuy jënd mburu rek nga yërëm leen ndaw ko ndaay.
Dëgg la de.
Kon bi tiitaay ngi li weesoo lu ca tege xiif. Te kat xiif moom képp mooy noonu nit.
Amul turandoo.
Déedéet.
Waaw. Fi ne bi koor gi ñëwee nii ñëpp a yaru.
Wallaahi loof.
Bu bëccëgee ñëpp a yaru. Xanaa bu ngoon ñu xaw a cakka-cakkal waaye bëccëg moom ñëpp a naan nem. Rawatina nag bu fi yokkoon. Fi ne toog gi ñuy toogloo nit ñi ci seen kër yi, tiit giñ tiit xiif doo nga tax nanguñu toog. Wa naqsin min al amwaali. Mu ne danaa leen, bu ma leen tiitlooxee xiifloo leen, danaa wàññi li ngeen di am. Am de? Comme mi wax nga fi léegi ñu invité ministre bi yor éducation. Am déet? Wax léegi école yii jël man sama genre, man la jël man ma am 300 dongo.
Wallaahi.
Bu weer dee ku ne jox ma 45 000.
Waaw.
Ma toog 3 weer kenn joxuma 10 000.
Mooy école privée yi rek li ñuy dund.
Mooy école privée yi.
Ok, ak franco arabe yeeg daara yi.
Moo tax ma jël Moo tax ma jël sama cas.
Wallaahi.
Parce que wolof nee na, mami, kuy reere mébét da ngay fala ngi dog.
Dëgg la.
Moo tax ma koy jël di ko misaal sama bopp.
Macha Allah.
Donc wal amwaal, Pape Hann.
La béykat.
Alal ji sunu borom ne kon kenn ku ne lam doon am dama cee fàq dara. Léegi su boobaa feeñ na ci yëf yi, feeñ na ci lool, ndax ñay football xàpp ci nañ lañ yor, ñay jaay xàpp ci nañ lañ yor, ñay ñaw gisatuñ ko ñawal.
Wallaahi.
Oto yi gaare nañ. Waaw, man day kaar ba ma yor fi ne.
Wallaahi.
Ma nga taxaw.
Conférence amatul si koor.
Conférence amatul.
Conférence yi koor yi boobu nga xam ne bu ñu tàmbalee rek journaliste yi nañu we Seen deret bi teru na.
Catu. Oustaz.
Yàlla na nu Yàlla yërëm.
Seen traite ñëw na.
Pape Hann.
Mais oustaz.
Jigéen akub sëriñ ku leen di ñee doo leen dimbale.
Déedéet.
Li ñuy am ak néew ci koor gi Xam naa lu Modou Fall, Oustaz Modou Fall naan gémme nañu dugg.
Wax. Catu nañ leen.
Mais oustaz, ma boroxal foofu rek dem.
Waaw.
Comme ni nga waxee, yu bëri tey jii nii taxaw na ba si conférence yi nga xamante ni oustaz yi dañ ko doon def ci koor gi. Ay at koor di ñëw ñu koy dund si anam ba nga xamante ni noonu lañ ko dundee at yi doon passé.
Walaay ndeysaan, walaay ndeysaan.
Ren mu ñëw yëpp taxaw. Yow naka nga koy dundee?
Waaw, jërëjëf. Man de ni ma koy dunde fi ne, maa nga daaru ci bu
Daaru Cub.
fa la daara ji nekk. Su ma xëyee ba ñëw rajo ba enregistré ba noppi, tafsir alxuraan ak waxtaanu fajar, daal ne coow dellu. Su ma àggee ba ci buntu kër ga, raxasu ba set, ñu jox ma musuwaar ba fam dugg ci biir. Léegi nag maag samay téere, waaw, maag sama ordinateur, li ma war a waxi bu subaa ca rajo ba, ma préparé waat ko teg, ndax dafay am jot. Am na ba sama téere boo xam ne bii bët bu set war naa ca lire lu gàtt gàtt 45 pages. Lu gàtt gàtt am na jukki boobu war naa ko jàng ci alxuraan. Ca yooyee laay nekk. Léeg-léeg nit ne ma alu am naa question sàngam, may la mooy nangam. Bu dee WhatsApp nag may la du ma ci tontu. Defal ma audio tontu ma. Déedéet.
Lu tax?
Dañ koy tasaare.
Li tax mooy soo meree di xuloo di wax ak Pape Hann, danga naan ko Oustaz waxoon lii, nekk ko caw.
Yónnee ko ko, dëgg la. Ba de ba banama ko.
Bu fekkee yaramam tàng mooy la waxu fi dara.
Man banaa wakaal.
Waaw, lu am solo la.
Wallaay.
Bu yaramam tàngee da wax kii waxu fi dara. Léegi loolu mooy commentaire yi. Boo laajee sëñ Mbàkke si la musuma liirub commentaire.
Loolu la ma sama waa ji wax.
Wax na ma ko dem commentaire jartal yëpp.
Waaw, xam nga lu tax? Su fekkee dañu ne Pape Hann dafa jënd am mbaam,
Waaw.
waa ji bëgg a sikkal Pape Hann ci jëndum mbaam, léegi bëgg maa convaincre ba man nangu ne Pape Hann lim jënd baaxul, du ma ko nangu. Am de.
Dëgg la de.
Te it sama temps bi comme bëriwul, jàng naa wala asri, du ma ko jox kenn ci déglu say audio.
Dëgg la.
Macha allah.
8 audio bu ci nekk 13 minutes ñaata la?
Taala de.
Ñaari wax tox lu tekk.
Jeex na. Léegi temps boobu ma lay defal yow ci say audio yow pour nga convaincre ma ci ne diw baaxul, xam nga lu mooy jural? Yi was wisu Pape Hann, yi was wisu benn feebar la boo xam ne bu duggee nit kuñ ne baax na rek nga ne mais
Mooy lan?
Billahi.
mooy yi was wisu.
Sa ñi.
Was wisu.
Yi was wisu fii suduuri naasi, seytaane moo koy def. Ay diw ak a baax, mu ne la diw man, nga ne ko Imaam Asan, mu ne la ah, daal lay tegal ab baat.
Macha allah.
Moo tax commentaire yooyu soo bëggee mucc tey nelaw te ki nga bëggoon nga continuer di ko bëgg, bu liir,
Wallahi.
bu liir. Waaye booy liir rek ñu wax la ci waajal da nga ah man nag di kii bett na ma, fekk bettu la, kii wax ci moom moo la bett te yaa ko nangu nag.
Sa xol bi. Kon dëkk bi toj na.
Ah, loolu de mooy yëf yi. Man de fi ne su ma la taalul kii lu gàtt-gàtt léeg-léeg ma xëy bala may julli tàkkusaan am ci 1000 message ak ñett mbaa ñeent. Laaj ko sëñ Mbàkke mi, dama leen a mën a déglu,
Déedéet, mënta ne.
mënut a nekk. Rawatina bi nga xam ne da nga koy ubbi ba noppi door koo cliquer mu door laa wax li mu wax, nga toog fa nag di ko xaar muy
Wëndeelu.
loolu dafa am jotam.
Wallahi.
Oustaz,
Yàlla na jàmm ak yàgg. Assane, dama leen dégg yow, ma dégg ko ci borom xam-xam yi, dégg naa ko ci yow, dégg ko ci Oustaz Pape Hann, ma bëgg Oustaz Alioune Sall ñëw ci balaa ñuy dem ak yow sa question. Muy baatu toog leen seen kër. Bi ma gëstoo ci seen xam-xam, ngeen xamal ma ni yonent bi njëkk na koo woote toog
toog leen seen kër.
Sallallahu alayhi wa sallam.
leen seen kër, sallallahu alayhi wa sallam.
Déedéet, kër nu mu tudd ci arab
Bayit, daar, maskan.
wala jeex na. Xam nga luy maskan?
Waaw.
Mooy foo xam ne ñëpp fa war a ñëw toog dal waxtaan. Arab lu la tudde kër maskan.
Askan.
Baatu sakina oustaz Pape Hann, baatu sakina mooy ak dal.
Dal.
Du dëgg. Yow sa kër fi ne boo àggoon fi mu nekk nii, xam nga doo wax ana fan lay tëdd. Déedéet, yaay dem fa nga tëdd tëdd fa. Man su ma doon gan tey ca kër ga, loo may wax? Wutal leen gan gi fu mu tëdd wala lalal leen ko néeg sàngam.
Ah,
Ni ngay nelawe bokkut ak ni may nelawe.
dëgg la.
Moo tax toog sa kër Day tax nga dal. Lu dëgg. Sa digganteeg nit ñi dal. Sa digganteeg sa famille dal. Loolu tax alayhi salaatu salaam doon ko jàngal nit ñi. Ku deful dara toogal.
Ba pare.
Jàng sootu Luqmaan.
Waaw.
Luqmaan daf ne doom ja wax si fii machika. Daf ne ko doom bàyyil doxantu.
C'est une
Doom bàyyil doxantu. Gis nga ak marché HLM yii, marché ngelaw yii, léeg-léeg nga gis ko fa dem koo xam ne wuti woo fa dara dara laa wax. Xam nga lu muy wuti?
Mari Baas.
Dafa dem ba ca marché ba la muy jënd 1500 lay jar. Loo fuy wuti? Te boo toogoon mën a jàng dara. Kon soo delsee ci laayee Pape Hann ji, bi mu waxee wa naqsin minal amwaali, daf ne wal anfusi.
Wal anfusi.
Ay bakkan dana ci des.
Wallahi.
Danaa ci jël ay bakkan. Ay bakkan. Ay bakkan a ngi des ci yëf yi de. Léegi nag wa basiri saabirina, ñi nga xam ne bu yëf yooyu ñëwee ñu dégg ko muñ ba du àgg ci seen xol, ñooñu ma maag ñoo may ànd. Waaye ku teel a teel rek affaire bi rey la.
Affaire bi
Jërëjëf ci sa laaj ba am solo bi Pape Hann.
Jërëjëf si.
Macha Allah, mën naa dem. Kon damay sof si li nga wax rek. Xam nga yonte Yàlla Suleymaan alayhi salaam, répété naa ko fi fan yëpp, dundoon na loolu ak nam la ba yaa ay Udxulu masaakinakum maskan ba tey moom moo ñëwaat.
Waaw. Jeex na.
Ngir mën a mucc. Kon toog leen seen kër dafa nekk la nga xamante ni ñëpp dañ sa war a bàyyi xel.
Yàgg la.
Ba pare waqsid fii mashika, bàyyi doxant bi ak dox yi nga xamante ni du farata du sunna, te xëy na mën na la andil li nga xamante ni moom moo di li nga xamante ni moom la ñëpp di daw.
Waaw.
Tey jii nii muy jàngoro bi. Tey jii nii oustaz, bu ma analyser li nga fi wax lépp, mel na ni kon ñun suñu xol yi dafa am feebar bu si nekk te ñu war koy faj. Léegi lan mooy médicament bi?
Laaj nga lu am solo. Médicament bi mooy nit ku ne ki nga jàkkaarloo mooy sa docteur.
Si nag.
Nit ku ne nit ki nga jàkkaarloo mooy sa docteur.
Si nag.
Daawoo dégg ñu naan nit nitey garabam.
Dëgg la.
Ñee naan nit nitey garabam. Ginnaaw nitey garabam mooy nit ki mooy sa docteur. Luy mooy sa docteur, boo añaani wut nit rek doo am feebaru kañaan. Waaye booy añaani nit ñi da nga am feebaru kañaan. Mami mas ngaa gis ku añaan ku rafet? Du am. Ku añaan ku rafet, koo xam ne fi ñu la fekk yaa ngi fas sa kar kanam gi, yaa ngi ëñëñëñ, da ngay ñaaw. Looy waaw, ku añaan du rafet.
Dëgg la.
Alxasuudu jeex na, ku añaan du rafet.
Laa yasuud.
Est-ce que
Kon looy añaani nit ñi? Féexal lu nit am nga yéene ko ko. Boo amee loo ko dolil nga dolil ko ca. Bu ñu la diwa diwa baax nga ne maa ci xam dara. Lu mu lay wàññi?
Dara. Te bañ di wutalante ay sikk.
Koo gis muy sikkal nit, Pape Hann, daa sikk.
Bu sikk ba amee nag?
Moom bu sikk ba amee, waa ji sikkal ko, dafa sikk.
Waaw.
Alxuraan lan la wax? Daf ne wala talmisu anfusakum. Yàlla daf ne bàyyi leen di sikkal seen bopp. Waxul bàyyi leen di sikkal Pape Cheikh de, daf ne bàyyi leen di sikkal seen bopp. Xam nga luy loolu? Mooy su ma la sikkalee maa sikk. Xam nga laa lu addis ba wax?
Oustaz doguma.
Ma ñëw, jërëjëf. Addis ba def ne al muslimu mir'atu axi,
Dëgg axi.
mir'atu axi. Soxna yàlla tey ku ciy génn kaar kaar dafa am sa bàjjan bu tudd seetu.
Seet.
Seetu mooy bàjjan yi képp kuy génn kër gi. Luy bàjjan? Bàjjan mooy ki la wax lii nga sol jàpp la, wala ni nga ko sole du noonu. Mais seetu moomu boo jàkkaarloog moom, pabaan, da nga gis jenn waay ci seetu bi comme yow.
Wallahi wallahi.
Léegi su mbaxanaam wengee ki ci seetu bi, da nga ko wax jubbantil sa mbaxana mi?
Mu kii ko. Waaw.
Déedéet, yow yaay jubbanti.
Yaa koy jub, wallahi wallahi sàll.
Yow yaay jubbanti parce que da ngaa gëm ne boo jubbantee sa bos, ki ci seetu bi moom ngay jubbantil, te bu jubbanti ko sa bos jub. Al muslimu mir'atu
Mbir ak
Miratu aqi.
axi.
macha Allah.
Waaye bala ngaa dem rek sexal sa loxo ndeyjoor. Li lay xamal ne ki ci seetu bi da ngeen niroo waaye du yow. Boo sexee droite, gauche lay sex.
Wax nga dëgg, boo jàkkaarloog seetu li ñoom Marie-Louise di woowee miroir moo miroir.
Dëgg la.
Am na noo ngeen koy woowee yéen tubaab yi.
Waaw, Boo sexee sa droite
Moom la tubaab bi tuddee defe naa métaphore.
moom gauche lay sax. Moo tax man su ma toogee naa jàpp ne man yow mii maay man mii, sëñ Mbàkke mii mooy man mii. Su boobaa du ma teg ci dara bi lu baaxut, du ma ko yàq, du ma bàyyi nit di ko yàq.
Waaw. Tubaab bi ci mbogam sax bi muy jàngale journalisme daa jàngale lu mel noonu, dafa jàngale lu mel noonu.
Jeex na
Balaa nga koy bind def ci sa tur mbaa sa turub mbokk, balaa ngay def wala balaa ngay wax xool ko ci sa bopp.
ba xam. Wolof mu ne xaftaan boo sol jëkkul ci yow jotu la, jeex na.
Waaw, bu ko solal sa nawle. Parce que
Macha Allah. Oustaz, dafa am aaya boo junj si laa la bëggoon relancer tuuti, nga baal ma. Mooy wala talmizu anfusakum bi nga wax sànq.
Waaw, bil alxaab.
Wala tanabazu bil alqab. Boo xoolee saar bi mu nekk
pédagogie.
Waaw waaw,
suuratul xujuraat la. Su ma juumul. Saar boobu man dafa am lu bëri la nga xamante ni lu ma si jànge la. Si bokk na si mooy que ne problème société yi ñu am yëpp ak yi ñu am suñu biir yëpp daana ko daf ko traité, jox ñu ay solution ya nga xamante ni buñ ko si toppee rek suñu feebar yëpp day daal day wér.
dëgg la de, dëgg la de, dëgg la de. Saar woo di xam nga xujuraat saar la wow sunu borom a ko wàcce ci saaba yi, ne leen ne yonent bi nii laa bëgg ngeen mel ko.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Benn, na ngeen am kilifa te bu leen ko jiitu,
Kilifa te bul ko jiitu.
te bul ko jiitu. Na ngeen am kilifa te bàyyi jiitu seen kilifa.
Ah, maanaam nit day am kilifa.
Nit day am kilifa te bañ a xeeb kilifaam.
Boo respecté wul digalu kilifa mën na doonu bakkaar ci charia.
Nit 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 waaw, nite woo nit day am kilifa. Ndeysaan ñoom njaay loo njaay, yal na yàlla yërëm ko.
Wallaay, allahumma amin.
Amiin yaa rabbal alamin.
Mu daan wax ne kii rëb bi dem ca àll ba fetalu kéwal romb na béy wi ci kër gi.
Dëgg la.
Lu tax fetalu ko? Béy wi daa am kilifa.
Dafa am kilifa. Waaw, borom de laa lay xam.
Mu dem ci àll ba fekk fa kéwal ne ko tuy indi kilifa. Béy kéwal daa amul kilifa. Saare mu ne am leen kilifa, bu leen jiitu seen kilifa, bu leen xeeb seen kilifa ba naan ko papa an yow sa kilifa la, demal ba cay tànkam nga door a wax li ngay wax. Ah, mu ne bu ngeen déggee information bu jëm ci seen kilifa, bu ngeen ko nangoo yàq ngeen seen kilifa, yàpp ngeen ko. Information bu jëm sa kilifa, ki la ko wax li nga ko njëkk a def mooy na fi yem, parce que aw saaga la, na fi yem.
Na fi yam.
Dafa ñëw bëgg la wax sa kilifa.
Comprendre ma bu baax.
Waa ji dafa ñëw ci sa kilifa gi ne la gis nga kii yow rek la bañ.
Waaw,
Gis nga boo ko nangoo keroog ngay bañante kilifa gi. Bi mu ne la yow rek nga bañ, xam nga loo ko ci tegal? Man yow mii laa bañ.
ñun nag mooy virusu TFM fii.
Waaw, ah xaw ma TFM xaw ma waaye daal.
Buuba bëggu la.
Dégg nga saar bi ne bu information ñëwee balaa kenn jël benn taxawaay na ko saytu ba xam nu mu demee. Waaye tëll damm na da yàqum pénc. In jaakum faasiqun bi naba'in fatabayyanu.
Fatabayyan.
Est-ce que macha allah
Saar mu ne bàyyi leen jëwante nag, bàyyi leen jëwante. Luy jëwante mooy nga toog ci barab tudd fa nit ku fa nekkut te sikkal ko.
moom la xale yi tuddee kaa
Mu ne bàyyi leen ko. Léegi nee na jëw moom dafa garaaw ba mel ni koy lekk nit. Mu ne bàyyi leen ko. Bàyyi leen ñaaw njort.
Ah,
Mu ne bàyyi leen ñaaw njort.
ñaaw njort.
Waaw, ñaaw njort mooy seen nga ñee di waxtaan rek soxna yi nga ne ko dem ci man lañ nekk, ku la ko wax te ngaa rafet njort rek am déet. Mu ne bàyyi leen ñaaw njort. Mook moom ba agsi ci ne gaa yi dañ ne gëm nañ sunu borom ne leen gëmu leen kat, ay jullit ngeen mais gëmu leen.
lan mooy différence ki gëm ak ki jullit rek?
Ki gëm day gëm yàlla, gëm yonent bi te du am sikki sàkka, te lislaam da koy jaral muy làmb poosam di ca def, bu ko defut rek gëmut.
Sallallahu alayhi
Te yàlla rekk tax.
Waaw, innamal mu'minuuna allazina amanu billahi wa rasulihi summa lam yartaabu wa jaahadu.
sallallahu.
Est-ce que
Youssou Ndour bi muy def lii nii, da nga defe ne defu ko projet étudier ko, am déet. Étude bi mu defoon bu ko gëmutoon du ci financé.
déedéet.
Dëgg la.
Lislaam ki ko gëmut du ko jox dara, ki ko gëm nag lu mu am jox ko.
Buy dem loxoy nen lay demee, waaye fekk na lim yor da ko joxe. Defe naa xam ngeen li ñu tuddee transfert d'argent.
Waaw.
Am na bu ma ci gis léegi ngeen wane ko fii.
Orange Money la.
Gone googu, xam nga da ngay toog fii yónni ko, ne ko yëtal ma sëñ Mbuub, yëtal ma sëñ Mbuub 500 000.
Waaw.
Day toog rek téléphone am ne ciib, mu xool gis na dañ koo yónnee.
100.
Gis nga loolu dafa am yomal xiyam.
Ah.
Dafa am yomal xiyam. Wa wajadu ma amilu Xaadira.
xaadira.
Allahu akbar.
Sunu borom mu ne li ngeen di am transféré leen ci foofa. Pape Hann.
Wallaay soxna moom.
Muy yow, muy man, muy Assane mi, muy Pape Diallo, ku ci nekk ñaari jabar nga am.
Wallaay Sall.
Jenn jabar ja xam nga mooy jan? Mooy àllaaxira. Jenn ji mooy àdduna. Léegi nag àllaaxira fa lañ fegale ñun góor ñi, ñun ñëpp ñëw àdduna aye ci sun ñaareel.
Aaw baa nga fële.
Aaw baa nga fële.
Di ñu xaar.
Mami bisa ngi ñëw, ah, ñaareel fégal aawa war a ayewaat.
Ñu war a fekki aaw.
Waaw, fa lañ jóge.
Ci kaw ay conditions.
Fa comme fa lañ jóge, kii dafa bëgg yàq ayug aawa àdduna. Moo tax ñi muus dañuy fret, dañuy Orange Money seen dépense yooya, ndax ñaareel du ko yëg. Lu am solo la.
Ci yan jëf?
Aw léeb la.
Li tubaab naan en quoi faisant.
Mooy tey bu fekkoon damaa am sama 4 millions.
Waaw.
Ma ne Pape Hann boox deux ya, deux yooyu dama ko transféré. Ma nga ma fay xaar. Dégg naa barki démb Youssou Ndour di way mu ne nay baaxul, xaw ma nu ma ko ci waxeeti.
Nee na boo ko weddee laajal Oustaz Hann mu firil lu ko.
Nay koo seen mu nay sawar la jëm.
Ah.
Yonent bee ko wax, albaxiilu laa yadxulu janna.
Jeex na. Fa amma man baxila wastaxna wa kazzaba bil husna fa sanuyassiruhu.
Jeex na. Alxuraan la.
Kon boo dellusee ci yëf yi, Mooy àdduna moo aye nii tey, waaye dana fégal nag.
Yuusu wax na dëgg.
Léegi li ngay transféré lan la? Ay ay julli.
Li ngay Lépp rek, julli yi, woor yi, joxe gi, nangam ji, nangam ji, lépp. Loo def ci lu baax rek.
Asaka.
Lépp loo def ci lu baax rek, ma nga la fay xaar. Léegi nag soo fiy jóge, comme àdduna dafa goree di papaan, Day nangu sa yére yi, nangu sa oto bi, sa lépp lay nangu.
Aka goree di. Dëgg la.
Wallaahi.
Ilimaan mooy ñëw ne ko dimbale ko rek, may ko 7 mètre percal, mu may la ko ca nga ñibbee. Yal na yàlla yërëm.
Allahumma amin. On va retrouver ñeneen ñi, Marie-Louise Cissé, Madeleine ak Mary Bey, ñoom itam am nañu ay questions balaa ñuy dem ak Mamadou Ndiaye ci laaju internautes yi bay jox kaddu gi Adjaratou Mami Diop. Jot nañu fi nag xeetu laaj yu ne. Ku faatu ci mbas mi, est-ce que da ngay nekk martyr? Isaab boobu noonu xam naa bëgg nañ ci ñëw ak Oustaz Alioune Sall ak yeneen i xeetu question yoo xam ne ni ñoo ngi jógee fu ne. 1 heure du matin jot, donc am nañu temps. Ñii dañoo amee li ñu tuddee insomnie, ñi ci des di xaar xëdd, donc am nañu temps waxtaan ak yaa Oustaz, ndax xeetu occasion yi itam bëriwut, moo tax ñu bëgg cee profito bu ko defee ñu mën a yokk xam-xam wi ci ñetti borom xam-xam yi nga xam ne ni ñoom ñoo dajaloo tey. Moo tax sànq ba tey ma naan quartier général bu gën a xalaal ngeen di am tey ci Télévision Futurs Médias. Marie-Louise.
Waaw oustaz, maa ngi lay nuyu di la dalal nga xamante ne mooy quartier général. Man sama question bu njëkk mooy est-ce que temps prophète bi feebar bu mel nii amoon na, et quelle était l'attitude du prophète vis-à-vis d'une maladie su nekk amoon na? Et est-ce que période prophète bi aussi décidé woon nañ tëj mosquée yi? Parce que instant bi am na ñoo xamante ne dañ koy kaas ne mosquée yi ñuy tëj normal ñu tëj ko, waroon nañ kaa mën a tëj, mais feebar bi mu ngi fi. Mais est-ce que yéen aussi comme rassemblement amatul?
Dégguñu la bu baax fa nga ne, xam naa sa micro wadd peut-être, nanu ko defaral bu ko defee mu posé waat question bi. Yaa Oustaz Marie-Louise, xanaa xamoo église yi sax fa nga waroon dem dimanche dañu koo tëj. Donc laaj bi am na solo, le temps ñu defaral ko micro bi. Kon très rapidement, parce que dañuy course itam ak temps bi, je le rappelle, mu àggali li muy laaj Oustaz Alioune Sall mi doon ganuk quartier général. Question yaa ngi jóge fu ne, ñu fàttaliwaat leen ko, waaye pédagogie gi ci Oustaz Alioune Sall rek la ñu bëgg a profito ci Télévision Futurs Médias. Est-ce que c'est bon?
Aïcha Marie-Louise, waaw.
D'accord, kon ma bamtuwaat ko, ma ne oustaz, est-ce que période du prophète bi feebar bu mel nii ndax amoon na? Si oui, quelle était l'attitude du prophète? Prophète bi nan la doxalee woon? Est-ce que temps prophète bi aussi décidé woon nañ tëj mosquée yi? Nan lañ ko lan moo ci amoon su nekkee am na? Ak am na ñoo xamante ne dañuy kaas pourquoi ñu tëj mosquée yeeg yooyu, comme rassemblement nag mënul am ci mosquée yi ndax feebar bi. Est-ce que jotul yéen aussi ngeen moderniser, ngeen di def ay rassemblement virtuel, di def prières yi en direct?
Tabarkal,
Prières yi en direct, parce que am na ñoo xamante ne ñu mel ni Mamadou Ndiaye dañuy tayal prière.
jërëjëf.
Donc su leen leeree ne heure bi oustaz Pape Hann day direct wala oustaz Alioune Sall day direct, dinañ daje foofu. Est-ce que jotul aussi yéen ngeen moderniser ànd ak temps bi? Am na benn kii ba dernière question. Corona bi dafa am ñoo xamante ne dañ ne balaa la, malédiction divine. Yow lan moo ci sa xalaat?
Jërëjëf. Laaj bi am na solo wala laaj yi am na solo. Ndax lii mas naa xew jamono yonent bi alayhi salaatu salaam? Waaw.
Te moom diina ji mu bokk sax, église yi dañ ko tëj.
Yonent bi jàngale woon na ne
Dama bàyyi.
bu ngeen déggee feebar ci barab te nekku leen fa, bu leen fa dem. Bu ngeen fa nekkee, bu leen génn. Loolu li muy tekk kon mooy feebar yu mel nii amoon na ci barab jamonoom. Taaun la tuddoon. Taaun.
Taawoon.
Waaw, virusu taaun. Su ngeen ko déggee ci barab te nekku leen fa, bu leen fa dem. Bu leen fa fekkee, bu leen génn. Mooy liñ def tey xaw koo yéex a def, mooy tëj frontières yi ci kaw ak suuf, ah, téye nit ñi seeni kër, feebar bi dem. Kon amoon na jamono. Ndax tëjoon nañ jàkk ya? Déedéet. Waaye ki am ngant bokkut ak jàkk ji am ngant. Man maay am ngant, waaye jàkk ji moom du am ngant. Luy loolu, su fekkee feebar bi su may ñëw ci jàkka ji mën naa koo indi, wala mën naa ko faa jële indi sama kër, jàkka ji amul ngant, man mi ma am ngant. Sax Asan jàng nga waaw ak sëñ Pape An alayhi salaatu salaam wax ne
Sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
ku fi sa jabar defal reer boo xam ne dafa xeeñ laaj, bul julli si gee.
Ah,
Wallahi.
Am de
Waaw waaw.
sa soxna si de marineel la laaj ak ay salaat, xaw ma ay affaire yu te ñur xet googu, mu ne la falaa yaqrabanna masaajidana
wallaay,
Fajrana akra suuma.
xeetu soble rek.
rek. Waaw, soble corona lu ci gën a garaaw.
Ah wallahi. Corona.
Corona, c'est vrai, hein.
Léegi nag mu des ndax jàkk yi dañ koo tëj? Déedéet, tëj ñu jàkk yi.
Waaw
Nañuy noddu, am déet, nañuy yëgle waxtu yi, di contrôler li ñuy dugge rek.
waaw, di wasifa.
Bu ñu taajee li ñuy raxasoo, ku ñëw na raxasoo. Bu dee gel yi ngeen doon wane sànq te soxna see doon ko wane, ku ñëw laal ca. Boo ñëwee, boo taxawee fii di julli, nga tàllal sa loxo, sa morom taxaw fële, du ngeen laalante.
Noonu la ko Màkka defee,
Jeex na. Ñun tam nañ ko defee noonu rek, jàmm ne ñooy.
Grande mosquée Touba defee ko noonu.
Teg si sa masque.
Wallahi.
Tik takk sa masque. Kaaba gaa ngi ne séen nga ko ne.
Allahu akbar.
Waaw kay,
Waaw, nit ñaa ngi nii di julli.
personnel bi kese su dee si jiite leen.
Waaw, baax na. Te ñii fi ne buñ jullee nii ñi ngi wuutu daanaka ñëpp, ndax julli mbooloo yeeg yooyu am na ci yoo xam ne fardu kifaay la. Bu amee ñu ko def, am ñu wàcc. Jumaay Tuubaa gi nii seen nga niñ taxawee.
Macha Allah.
Donc nañ ko def rek. Su ko defee kon tëjanti jàkka yeeg jumaay du jaam. Ndax feebar bi balaa la nag. Ndax feebar bi balaa la. Waaw, ëpp na ko sax. Ëpp na ko sax. Gën naa rëy balaa. Feebar boo xam ne bii àdduna si yëpp la daj, moom weesu na foofu. Jërëjëf ci sa laaj ba am solo wala sa laaj yu am solo yi.
Ku ci faatu nag, ndax dama am suma benn yaay bu ko laajtee léegi nii, madame Mbacké, Isaab boobu.
Wala ku ci faatu, jërëjëf. Aha kay, aha kay. Alayhi salaatu salaam dafa jàngale woon.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Mu ne yii ku ci faatu shahid nga, martyr nga.
It la.
Dafa naa lu ñu koy wax.
Martyr, waaw.
Bokkoon na ca ki nga xam ne daa lakk, dafa dee ci lakk, wala ki lab, wala jigéen ji doon am doom far faatu, wala góor gi faatu ci biir buy métti, wala feebar bu mel nii feeñ ci jamono laal ko mu génn ca. Yàlla buñ ci génn nag.
Macha allah.
Jërëjëf ci sa laaj bi.
Macha Allah. Mado.
Damay fekk si waat rek un peu ci li nga xamante ne moom la sama naataango bi doon wax. Comme dañu nekk ci jamono ji, wax nañ ko, jamonoy corona, ñu bare mënatuñu conférence. Est-ce que diine dafa dàq loolu, wala léegi ngeen ànd ak li nga xamante ne moom moo di internet bi, wala di def ay li nga xamante ne moom moo di ay conférence? Est-ce que loolu diine daf ko dàq, wala yéen war ngeen mën a ànd ak méngoog li ñu naan xaw ma jamono naka nañ ko war a mën a waxee?
Dëgg la.
Voilà.
Waaw, Marie-Louise sax waxaale na ko léegi nii.
Waaw.
Julli online bi.
Waaw, online bi.
Ki lay jiite Assane di ma jiitee këram ak internet, man ma nekk sama kër.
Surtout les conférences.
Julli online, ñaan online, xam-xam online.
Loolu moom Loolu moom mën naa ñàkk nekk.
Ah, online bi mënul nekk.
Nit ki di la jiite nekk këram, nga nekk sa kër moom. Mën naa ñàkk nekk.
Voilà.
Waaye nag nit ki di la waar nga nekk këram, mu nekk sa kër, loolu moom mën naa nekk. Jumtukaay yi mën nañ cee waarante.
Mais mënuñ ci jiite julli.
Déedéet. Su boobaa kenn du dem Màkka di.
Dëgg la.
Est-ce que comme par exemple
Ndax su boobaa bu ñuy wane kaaba gi nii, da ngay dem tawaaf télé bi rek ñëw toog.
Te connexion mën naa dagg.
Te kon du sotti.
Connexion mën naa dagg, courant mën naa Julli ga yàqu.
Lu ne mën na ci am. Waaye nag jàngale en distance moom mën naa nekk.
Mën na nekk.
Ndax mën ngaa nekk fii, ñu baree bare connecté ci li ngay def, nga jox leen leçon. Wala mën ngaa jël enregistré ay baat firi ko. Par exemple fi ne mën naa nekk fii di jàngal ay junni nit Laxdari yu am déet. Su ma defee nii ba mu kii rek, ma daan ne awwalu maa yajib al mukallaf tasihu imaanihi, saraal leen ko ci 5 minutes, bu ma cawee mu dem ci ñoom. Loolu mën naa nekk.
Noonu la ko Assane di defee ci Facebook, Pape Andi ko defee noonu ci Facebook.
Voilà, très bien.
Jàngale bi mën na ne, mais jiite julli bi ci online bi mënta nekk.
Mënta nekk. Mënta nekk. Déedéet.
Macha Allah.
Pape Cheikh, leneen li ma ko bëggoon laajaat mooy est-ce que comme ñoom ñi nga xamante ne dañuy fireeg yooyu, dagan na ñoom ñu fayeeku?
Ñu firi alxuraan fayee ko.
Waaw.
Wala conférence
Daganu toon de, waaye léegi dagan na.
Ak conférence yeeg ñoom seen.
Waaw, daganu toon.
Waaye conférence yi ren amoo dara.
Daganu toon, Pape An, waaye léegi dagan na.
Lu ci changé?
Boo demee ci maam Cheikh El Hadj Malick, ci bindam yu mujj yi, mu ngay indi werante yi borom xam-xam yi.
Waaw.
Gis nga, doguma la.
Waaye mu indi, waaw.
Dafa am lu ma ci fekkee. Oustaz Iran Ndaw fekkee na ma, bokk nañu bërëbu liggéeyukaay. Weer bu dee jot ñu war ko fay, mu ne déet, moom moo waroon fay télé bi, ndax bu njëkkoon noonu la woon. Nit ñi dañ daan dem nekk ay missionnaire di fay pour jàngale. Ma ne ko déet Iran, te ngaa jël xaalis bi, mu ne ma duma ko laal.
Baax na de.
Waaye defe naa léegi mu ngi laal de.
Baax na. Boobu baax na, waaye beneen bii baax na.
Ah, ñaar yëpp baax na.
Waaw.
Macha Allah.
Oustaz Taïb Socé, def naa xam nga ko.
Bu baax.
Waa ji def na ko da ngeen di fay seen conférence bi, mu ne ko waaw, mu ne ko lu tax? Mu ne ko bi ñu jàng arab dañ doon fay.
Dëgg la.
Mu ne ko fayu googa nag lañ bëgg sunu baay yi jotaat ko.
Dëgg la.
Léegi alayhi salaatu salaam daa wax ne pay gi gën ci nit ñu ko koy fay mooy fay gi ñu ko fay ci njàngami alxuraan.
Macha Allah.
Kon mën nañoo jàngale di fayu, mën nañoo conférence di fayu, waaye nag duñ waxaale.
Ah, d'accord.
Duñ waxaale damaa bëgg conférence ñaata, duñ waxaale. Yow da ngay wax ne damaa bëgg conférence, tem sàngam laa bëgg, barab sàngam laa ko bëgge, heure sàngam laa ko bëgge. Sëñ Mbàkke mi moo yor programme boobu.
Fan nga conférence woon ñu jox la 100 francs?
Waaw, ndeysaan, yàlla na ma yàlla yërëm. Quartier sàngam, ndax su ma ko tuddee mën naa mu déranger gars yi.
Sëriñ Mbacke Sylla gën a sonn moom, exemple yëpp ci moom la.
Waaw, dama doon conférence barab sàngam.
Yaa gën a dee ñëpp.
Dama doon conférence barab sàngam. Te su ma faree war naa dem biir Dakar defaat beneen.
Waaw.
Bi ma njëkk a def, bi ma noppi ñu yóbbu ma ba ca super ba mami daal di yëkkati 100 francs jox ko, ne ko Dakar la jëm.
Allahu akbar.
Keroog conférence booba 100 francs laa am.
Ndeysaan.
Yàlla ma yàlla yërëm. Toog ci super bi ndeysaan, yàkkamti lool. Apprenti ba nekk fële naan Dakar, Dakar, Dakar. Mu toog rek ba mu yàgg mu ñëw ne ma dangaa yàkkamti. Ma xam ne su ma ne waaw du baax, su ma ne déet du baax. Soo nee waaw mu ne la jëlal taxi wala naawal ci asamaan. Kon soo ne waaw du baax, soo ne déet du baax. Sama conférence boobu moom C'est ma noté date baag yëpp.
Doo ko fàtte. Macha Allah.
Yàlla ma yàlla yërëm.
Allahumma
Donc suñ conférence yi itam noonu la. Da ngay conférence ba noppi ñu bokk sëñ Mbàkke dara.
bàyyi
Ndeysaan.
Te foofu mënuñ ko faa Laqar ci.
laqarti. Dëgg la, ay sutura rek.
Est-ce que 20 000 la? Est-ce que 30 000 la? Est-ce que 100 000 la?
Xamoo.
Moom day am problème boobu.
Dëgg la.
Su ko def bu ñu demee, bu ñu defee nii muy kii, ah, ñu seet nu ñuy def.
Wallaahi.
Yàlla nu Yàlla yërëm.
Allahumma amiin, yàlla ñu Yàlla yërëm. Lu neex a googu waa boor bële ay ca.
Waaw Pape, jërëjëf Oustaz Alioune Sall, ñu ngi lay delluwaat njukkal ci waxtaan bi, ndax defe naa ne feebar bi fi décrire léegi moo raw sax corona te moo gën a law corona fu mu ne nii. Di ñaan Yàlla rek xanaa nit ñi gën a ñëwaat ci d'après li nga wax. Oustaz, man li ma doon laajte benn bi moo di est-ce que xalaat nga ne ak li fi jot a xew yépp ci mbirum corona bi ak ni corona bi di commencer di yaraat nit ñi, di delluwaat ci Yàlla, est-ce que après corona bi nit ñi dinañ yeewu? Est-ce que yaakaar nga ne nit ñi dinañ yeewu ci loolu? Mu di benn laajte. Beneen bi mu di li nga xamante ne mooy divergence d'interprétation des textes sacrés si wàllum islam, maanaam kii day d'accord lii, kii ne du d'accorduma lii, interpréter ko neneen. Est-ce que loolu mën nañ wax ne que ne force la wala mën nañ ko considérer comme une faiblesse ci wàllum islam? Te tamit gis nañ comme ñu ngi ci weeru Ramadan, chaque année fii Sénégal day am ñi nga xamante ne ñoom bis sàngam la ñuy commencé, beneen bi bis sàngam la ñuy commencé. Ñu bëggoon tamit la laaj rek ndax mën nga ñu proposer wala waaw proposer ay règle wala en tout cas solution bi nga xamante ne dina mën a résoudre loolu ba nga xamante ne mën nañ ne chaque année koor bu ñëwatee ñun sénégalais ñun ñëpp ñooy àndandoo commencé ndoo benn bis.
Jërëjëf ci laaj yu am solo yi. Laaj bi nga xam ne moom nga njëkk a laaj, nga ne mi ngi jëm ci li ñu war a jànge ci corona mi.
divergence
Suñ ci doon jànge dara ca la Joola lañ koy jànge.
Dëgg la de.
Waaw, après la Joola, Pape Cheikh, après la Joola bi la Joolaa di door a am, ñun ñëpp ne woon ñogg. Boo ñëwee ci oto bi xool amul place, da ngay xaar beneen. Lu ci mujj?
Surcharge.
Jeex na di surcharge oto bi, oto yàqu nañ. Kon corona mi boo moytuwul duñ ci jànge dara. Ci bees bees gi nag danañ ko ci jànge.
Mooy conscience bi nga
Waaw, waaye bu xasee weesu nii ñu del si doon ñan doonoon. Waxoon naa ko gendarme yi, gendarme yi ci mbedd may leen yéen fi ne am ngeen sens, corona may na leen léegi nit ñi ragalaat nañ leen.
Dëgg la de.
Nit ñi ragal nañ leen fi nekk nii de.
Dëgg la de.
Léegi nag bu ngeen ko téyee foofu mu baax, waaye bu ngeen yolamaatee seen loxo it ñu dellu fañ nekkoon donc ñemewaat leen. Donc après corona moom après la Joolaa rek. Dégg nga, bu dee ci interprétation yi ñuy def texte yi, montre yu baax yëpp bokk heure, Pape Hann. Yi baaxut moo ne ci horloge yi ñuy defar.
Wallaahi.
Montre yu baax yi yëpp a bokk heure.
Billaahi.
Yi baaxut nag moo nekk ci horloge yi ñuy defar. Kon texte boo ci dégg nit sëf ko lu mu attunut day montre bu paan rek.
Dëgg
Am di
Imam léegi doo xalaat ci montre bu baax ba pare ñàkk batterie.
Waaw.
Ba tey daa paan. Bu baaxee ñàkk batterie kay daa paan. Montre yu baax yi moom da ngay xool rek mu jox la heure.
Mi di keng mi di keng.
Bu dee ci umandoo ak tabaskeendoo ak woreendoo, lu neex a régler la. Waaye nag nit ñi ci seen bopp mënuñu koo régler, ab état ko mën a régler woon, ministre de l'intérieur moo ko mën a régler. Xam nga nu mu demee? Am na benn dëkk fii ci Sénégal, fa la sëñ Mbàkke mii dëkk, ñaari tur la am: Jurbel ak Njaaréem. Gis nga question séentu weer bi dafa am masalam ixtilaaful mataali, am tawxiidul mataali. Pape Hann, luy ixtilaaful mataali mooy ñeem waa Makka mën nañ koo séen um, waa Sénégal seen um. Bu benn la. Bi ñu des mooy waa Makka seen um, Sénégal umaale. Ñaar yëpp am. Léegi bu ñu dajale woon ñun ñi ci yëngutu, ministre bi daal ni yéen exposé leen seen yëf. Ñu ne waaw, Imaam Malik nee na, Abu Hanifa nee na, ah diw nee na, Kuray bu nee na, ba jeexal. Ñu déglu, ñu ne ñeneen ñi waaw yéen comme exposé leen. Ñoom tam ñu ne Imaam Safi nee na, Hanbal nee na, ku ne nee na. Ñu dégg ñaar yëpp baax, nañ tànn benn rek.
Am déet? Ginnaaw ñaar yëpp a baax, nañ tànn benn. Léegi bu ñu xasee tànn benn, bàyyi ba ca des. Xam nga Yahya Jammeh ci 3 jours la ko réglé. Waaw, mais daf ko ñeme. Kon nag loolu moom, loolu rek moo li feeg loolu dañut nag. At mu jot ñii um ca la su ñëw.
Mais lu xaw jafe la parce que fii diine ji ak tarixa yi dafa nekk point bu sensible.
Léegi sensibilité googu buñ ko ragal, nañ ñu woo ñu toog waxtaane ko rek, tànn benn masala dem.
Mais boo ci bàyyi rek.
Boo ci bàyyi rek, kee day def bi, kii def bi. Ndax ni kii sañ a waxee Jurbel, nun la kii sañ a waxee Njaaréem.
Kon oustaz, si situation bi ñu gis nii di dund Covid bi nii, kon naka la julli korité nar a demee bu dee dañoo tëj jàkk
Jërëjëf. Su boobaa ñu yóbbu saabu yeeg détergent yeeg yooyu ca barab ba.
Waaw.
Ku ñëw raxasu ba set, takk sa masque, taxaw fii.
Te boo duggee bu feesee nga dellu.
Jeex. Bu feesee ñu ne nit ñi arrêté nañu, kenn bu kenn ñëwati. Maanaam mbir mi organisé rek la.
Organisé la.
Du dëgg. Fi nekk xoolal ni ngeen def fii. Lu tax ngeen def première studio, deuxième, troisième? Xool niñ daan ñun ñëpp. Kenn mën na ko fi bañ jox kenn, kenn mën na ko fi bañ a jële.
Dëgg la.
Kon nañ ko organiser rek. Kon jullit jumaa gi nun la, tisbaar ak takkusaan, timis ak gee nun la, korite gi nun la rek.
Macha Allah.
Waaye nag bu ñu ko organisé woon, xanaa toog rek na dañoo tëj jàkk yi. Su boobaa duñ korite.
Te du tee bu boobaa bu feesee ñi di ñëw di dëpp ñu dëpp leen aussi, danañu am yiwu ña fa nekkoon di julli.
Waaw, bañ na la dëppal, dëppal ñibbi ndax am nga gàtt.
Te yiw te di nga am
Su boobaa yàgg ki julli si yéen a yem képp.
Waxi kilifa des koy respecté. Am na question yu gën a sensible yoo xam ne dinañ ci ñëw. Ñi dee ci mbas mi tontu na ci, waaye décision wu ña deewee bitim réew ci mbas mi, ñu ne duñu indi seeni néew jagaa jële ko ca réew yooyu indi ko fii ci réew mi, oustaz dina ci tontu. Laaju internet yi ñoo ngi koy xaar ak Mamadou Ndiaye ajot ma mi itam am na lu mu ci bëgg a laaj, waaye bëggoon na ma delloowaat micro bi ci beneen studio bi ki nga xam ne ni mooy Serigne Mbaye Mboup. Bu ko defee moom it mu bégal ñu tuuti ndax mënul ñàkk ci guddi gi tey nga xam ni guddi gu exceptionnel la. Saa yu waxtaan jibee jógee ci oustaz Alioune Sall, àddina yëpp ay bég. Moo tax tey ñun bég nañu, te yéen it xam naa ni bég ngeen lool. Pareeguñu ak moom, laaj yëpp ñoo ngi koy xaar di ko taataan, te bu ci nekk dinañ ko baaxee. Bu ko defee ku ne mën a profité ci xam-xam yi nga xamee ni da cee yëwén lool te ànd ceeg pédagogie. Kon Serigne Mbaye Mboup, ñu bàyyiwaat la ak sunu xarit yi nga xam ne ni ñoo àndandoo ak ñun en direct ci Télévision Futurs Médias.
Ok, jërëjëf Alaaji Pape Cheikh. Bala ñëw ci air bii, dañuy nuyu bu baax tey ñaanal sunu waay jur wi nga xam ne nii moo nekk ca Italie di Serigne Mor Mboup. Yàlla dogal ndeysaan le 28 mars bi laa waroon a dem foofa jàng foofu ci Prato. Yàlla dogal mbas mi am ci àdduna bi yëpp. Waaye nag ñu ngi koy doolee ñaanal ak waa daayira bi nga xam ne ñoo fa nekk yëpp, sëñ Pape Diallo ba ci sunu baay sëñ Aline Fall ak sunu soppe yi nga xam ne ñoo nekk Thiès. Bu ko defee mu mel ni ñi lay seetaan moom xaside yi rek la ñuy xaar ci yow ak njàng mi. Kon bu ko defee ñu ñëw ci air bi jox ko soppe Serigne Saliou Mbacke yëpp, barke borom Touba. Serigne Saliou Mbacke borom jàpp ndal xabaan borom njurul Serigne Saliou waay ñëwal nga gindi nooy soo ñëwul du baax. Serigne Saliou waay ñëwal nga gindi nooy du gént duy nax ñi meesu ko wax dama déggu nuy wax Serigne Saliou Mbacké dem naay. Keroog la àdduna bi yépp bokk di rëb-rëbi, koo ci gis ma ngay jooy, koo ci naan noppil muy gën a jooy, te naan la ñun de xamunu ku dul Serigne Saliou Mbacké borom xabaanaay. Ana soppey Serigne Saliou waay ñëwal nga gindi nooy Serigne Saaliw moo ni woon, moo ni woon, ay Sëriñ Saaliw Mbakke moo ni woon. Xam ngeen ni Sëriñ Faliw fàtte wuñu de. Sëriñ Saaliw moo ni woon, moo ni woon, ay Sëriñ Saaliw Mbakke moo ni woon, dinaa ànd ak yéen, su ma demee ba gisatuma leen, dinaa taxaw xaar leen. Su ma taxawee xaar leen, gisuma leen, dinaa dellu si jël si leen. Ay sëñ Saaliw mi, Sëriñ Saaliw waay, ñëwal nga gindi nooy daara ya ca Maxwa. Saaliw muriti Sëriñ Tuuba yaa ngi nii, moom la ñuy bégee. Nga neel ya ca xel kom Baay Faali moom la ñuy bégee. Ay Sëriñ Saaliw waay, ñëwal nga gindi nooy. Sëriñ Saaliw sab donga du yalwaan ay mbubu baatu bay, dangay xotti ay tergaal ñëwlu dal di leen séddale. Sab donga du yalwaan ay mbubu baatu bay, dangay xotti ay tergaal ñëwlu dal di leen séddale. Ana soppey Sëriñ Saaliw waay, ñëwal nga gindi nooy. Ña doon tawaaf ca Makka, demuk Sëriñ Saaliw gi fa la leen fekk, ñuy wër Kaaba ka Rasulullah jëm, koo ci gis ma ngay jooy borom xabaanaay. Ña doon tawaaf ca Makka, demuk Sëriñ Saaliw gi fa la leen fekk, ñuy wër Kaaba ka Rasulullah jëm, koo ci gis ma ngay jooy borom xabaanaay. Xel kom de jooy na, njurul de jooy na, xabaan de jooy na noo sunu sang ba ci Seexuna Sëriñ Saaliw. Daara yi jooy nan, donga yi jooy nan, imaam yi jooy na noo sunu sang ba ci Seexuna Sëriñ Saaliw. Borom njurul, borom jàpp ndal, borom xel kom jaaga, na ñëpp def ni nu màggal Sëriñ Saaliw. Irham jami yow yaramal xal wara mi ndeefile la jaan ñaane at mu ne balay sa ciy Seexuna Sëriñ Saaliw. Laa biram gayaatu na ay Sëriñ Saaliw, yërmandeem gayaatu na, bëggu ndawam ji yaatu na balay sa ciy Seexuna Sëriñ Saaliw. Amadou Fall Sëriñ Njaay Biram Jobo ma ci ngaay bay naaru déggen faal góor dëgg bàyyi lalla faal na ñëpp def nii nu màggal lamp daa boy maam Seynabu Njaay. Lamp mi ci yoon we ute naak sondeeli Seex Ibrahima Faal góor Yàlla la kii la Bamba wóolo. Lamp mi ci yoon.
Te naak sondeeli Cheikh Ibrahima Fall góor Yàlla la. Kii la Bamba wóolo. Moo bëgg Cheikh Ahmadou Bamba saxoo baatub laa ilaaha illallah. Di sikar ca kaw naan la ilaaha illallah. Sopp naa Ahmadou Bamba. Ay Fall Bamba maa la bëggee. Sopp naa Ahmadou Bamba. Ay Fall lamp maa la bëggee. Cheikh Ibrahima Fall ama way. Ay Fall saa su ma bëggee ma way. Bëgg nga ma lool, teg ma sama palaas, sargal naa la. Cheikh Ibra Fall dara jomb lay, noo ngi lay ñaan lii mu way. Ay Fall bëgg nga ma lool, teg ma sama palaas, sargal naa la. Cheikh Ibrahima Fall dara jomb lay. Ah, ah, eh. Laay lay la la. Alaaji Fallu Mbakke la Yàlla faale nan ko faale. Na ñëpp def nii nu màggal Alaaji Fallu Mbakke. Alaaji Fallu Mbakke moo ni woon Cheikh Ibrahima Fall moo ni woon, moo ni woon. Alaaji Fallu Mbakke bul ma fàtte Sëñ Fallu fa waate.
Loolu dëgg la.
Sëñ Fallu fa waate.
Loolu dëgg la.
Sëñ Fallu fa waate.
Loolu dëgg la.
Ku bëgg Sëriñ Fallu def leen ni Sëñ Fallu fa waate.
Loolu dëgg la.
Sëñ Fallu fa waate.
Loolu dëgg la.
Cheikh Ibra def na ca jumaay Tuuba Mam Lamp Faal. Amadou Fall sa yër Njaay.
Ibra Fall.
Biram jaba ma ca ngaay. Bay naaru déggen faal góor dëgg bàyyi lan la faal. Kuy dingat yoonu bàyyi faal sa kër de moo ni ndaari xuray ni moo ko wax.
Loolu dëgg la.
Xuray ni moo ko wax.
Loolu dëgg la.
Xuray ni moo ko wax. Ay dara setub yonen bala. Bëgg Cheikh Ibra doy na jàmmi àdduna ak alaaxira. Ndeysaan, addi Cheikh Ibrahima Fall.
Waaw.
Bëgg Cheikh Ibra doy na jàmmi àdduna ak alaaxira.
Macha Allah. Serigne Mbaye Mbuub, maam Cheikh moom xam naa ne ren bu ñu ko waxtaanewul dina doon lu garaaw. Donc ñu ngi xool nu ñu koy organiser ci programme yi. Samedi moom du ñu sori, bu soobee Yàlla daanu dugg fii rek ci ëttub Seydina Limaamu. Bu ko defee ñu tàmbali ak hors série yi nga xamee ni at bu jot ñu baaxee leen ko ci quartier général. Da ngaa dugg nag diggante Ngott ak Lagan, jën ak njuróog njurul ak umul xuraa, bàkk maami ndongo yi Cheikh Saliou, Yàlla na sunu borom yokk leeram. Sénégal nag dañoo am sens yow saas yenn saa yi ma ni sunu borom daf ñoo ségrégation ndax ñi fi tëdd. Loolee muy suñu avantage la ci yu bëri sax. Waaw.
Yàlla nañ ko xam ba man koo sàmm.
Waaw.
Ndax ndono la.
Waaw.
Ndono nag ki donnu da koy sàmm.
Moo ko war a sàmm.
Ko war a sàmm.
Ndax ñu ngi ko, ndax sàmm nañu ko fii ci réew mi actuellement ci sag seetlu?
Léeg-léeg déedéet. Ndax ndonol sëriñ da ngay jéem a doon sëriñ ba.
Te bañ koo yemale ci ay giñ ak dem màggal.
Waaw, parce que Pape Cheikh, bu ñu fi taajaloon xëdd ceebu jën, nga tiim ko rek naan carotte bii de Pout la jóge, ji jën moom Kayaar la jóge.
Wala gàmmu. Ñambi ji pir.
Ñambi ji pir. Maag sëñ bi ñun ñuy dankee sex, ñoo ngi yow ko ëpp avantage.
Yéen ñiy dank di sex.
Jeex na. Loolu mooy ndonoy sunu mag ñi, nanu jural ñu jéem leen a doon.
Macha Allah.
Waaye bu ñu leen jéemate doon rek, day jékki-jékki ndono la ne fes, jàmbur di ko jariñoo bàyyi noonu.
Su boobaa day furaas.
Wallaay ndeysaan.
Macha Allah.
Jërëjëf.
Balaa ñuy dem ci internautes yi, ñu demaat ci yeneen i question. Mami, boo amee looy laaj, ñu dem ci léegi.
Waaw, ñun de xanaa bàyyi dañuy am mbégte rek, ndax ñun xam nga fii ñu nekk nii ci studio, ñaata nga ñu classé woon ni sax yow Ndiaye? Fa nan ni ñu 150, waaw.
150 dama tay.
Xam nga ñun comme dañ laa bëgg a quarantaine nii, dañ lay sori. C'est-à-dire dañuy wax ne xol dafa seddati, ndaxte oustaz dafa dugg foo xam ne ñun oustaz bi muy wax daf ñoo tukkiloo, te gis naa ne oustaz Pape Hann ngi woon ci tukki bi. Daf ñoo tukkiloo yóbbu ñu foo xamante ne nii jàpp naa ne mooy li ma ubbee woon, mooy que bu Covid 19 bi ñëwee ba dem, te ñun sunu mbokk sunu njàng mokkul, sunu àlluwa ji teguñu ko tari daajawoo oustaz Pape Hann bay boonu takk te jóg. Man daal xanaa dama koy ñaanal rek mu mucc ni mbaam muccee ci tabaski.
Amiin.
Ndaxte ku nekk xam na ne moom njariñam ci réew mi am na solo.
Macha Allah.
Oustaz Alioune Sall, bala nga am mbégte dëggantaan nga bàyyi ba alxames ca guddi, nga toog rek di ko déglu rek, bu ko Mbàkke si la joxee mu delloo ko ko. Tabarkàlla sama waa ji ci mbaxana mi moom itam da ngay daal di am mbégte lool lool lool.
Macha Allah.
Oustaz, xanaa delluwaat rek di waxaat ne nga jàpp ne kon fii réew mi toll, ndaxte yeete bi jarul itam yow ak oustaz Pape Hann, oustaz Assane ak yeneen oustaz yi, ñu woo leen yéen itam, boole leen ci digg sensibilisation bi. Ndaxte yéen a gën a jege nit ñi. Damay gis ne oustaz Pape Hann a ngi koy def, keneen ak keneen a ngi koy def, yow it yaa ngi koy def ci rajo ba. Waaye réew mi dafa toll foo xamante ne nitu diine yi dañoo am doole ci diine ji. Muy ki la mën a jàngal diine bu nekkul woon ci sa dënn, mu jàngal la ko ba mu dugg ci yow. Ndax bu la jàngalee ni nga war a raxasoog ni nga war a sàmmoo, ndax doo gën a wóor. Ndax dangaa wax léegi baatu olof bu doy waar, danga ne fagu, fegu, faju. Am na boo ci teg de oustaz.
Waaw, fagaru.
Fagaru, fegu, faju. Oustaz, bismillah.
Jërëjëf ci sa dugg bu am solo bi soxna mami. Ñi lay topp bañ la tàmbalee dégg ci ondo yeeg léegi.
Ndeysaan.
Ñi ngi jàng ci yow sa yooyu am solo yooyu.
Oustaz, loolu foor na di.
Yàlla na yàlla fay la.
Allahumma amin.
Xam nga ganaar. Am na ñoo xam ne liñ ci xam rek mooy dajeek moom ci bool bi. Te ganaar professeur la.
Ah bon?
Bu mën a jàngale sax.
Ah bon?
Ganaar.
Ganaar. Parce que ganaar kum jàngal gëstu rek nga mën a gëstu.
Wallaay.
Gëstu.
Ganaar mën naa ñëw fii ci sa kër añ ba suur dem ñibbi. Parce que day def nii tànk yi rek gës.
Ci pepp woo gisul yow.
Ba suuf si tasaaroo, yow gisoo pepp yow. Mu won ginnaaw lim ki woon nag, pepp wu baax mu jël, wu baaxul mu wocc. Boroom xam-xam nun lay mel moom it, képp koo dégg muy wax am na loo mën a jëriñoo ci li muy wax. Loolu moom yéen a ma gën a xam. Donc jërëjëf soxna Mami. Fegu nag ak fagaru. Ginnaaw feebar bi dafay tuxu bu gaaw, kenn mën koo jox ñu bari. Fagaru mooy fexe ba doo ko jox kenn. Fegu mooy fexe ba kenn du la ko jox. Fagaru mooy fexe ba doo ko jox kenn. Fegu mooy fexe ba kenn du la ko jox. La des nag mooy nga ñaan yàlla musal ñëpp. Kon fegoog faju, fagu am, fegu am na solo lool. Ndax feebar buy tuxu ci nit ñi fu nekk mu dem fa. Ku fagaruwul léegi te nga yóbbu ko mbaa nga jëli ko. Kon ñi ko jàngi woon nag muy docteur yi wax nu ne dee leen def nii ndax ngeen mucc ci. Am nan koy def rek.
Kese.
Door a bàyyi suñu bopp yàlla.
Waaw, ku ci faatu nag ñu dégg fan yii ni nee ñu ku ci faatu te ne ca bitim réew ñu ngi leen di xalaat, yàlla na yàlla sàmm leen.
Amiin.
Du ñu mën a indi sab néew fii. Am ci ñoo xamee ni sax ragal nañu, am na ñuy ñaare bu nu amee néew dañu koy lakk mu doon pëndëx, ñu bëri ragal ko.
Waaw.
Ban jàngat nga ciy def?
Jërëjëf. Man dem naa Ca dëkk yooyu maag Pape An male, lu mel ni Italie ak Espagne ak yooyu, bu fa nit faatoo niñ koy indee, même bu corona mën naa ñëw, niñ koy indee, ndax danañ ko jël ñoom suy ko seen yooyu ñu koy suy. Bu ñu paree ñu mën koo sang, mën koo sàng, mën koo jullee, def ko ci benn kees bu ndaw, ŋang ko ba kees gi dëgër. Nga xam ne kees googu comme ab seng. Ñu jël ko nag def ko ci geneen kees gu xaw a ndaw, jël kees googu def ci kees gu mag. Kooka moom xawma kuy wàlle waaye du moom. Kooku xawma kuy wàlle waaye du moom. Te kees gu ndaw googu nga xam ne moom lañ koy robaale, googu it corona munu caa jóge di wàll kenn. Problème bi kay mooy ba mu ne càpp, li ñu war na wax mooy mbir kat xew na, incha allah dañ leen ci jàppale. Bu ngeen àndee dox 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 ba munta sotti, ki yor néew yi moo lay wax ne lii kat munta sotti, su boobaa fuñ ko denc baax na. Waaw, ndax wa maa tadri nafsun bi ayyi ardin tamuut, kenn xamul fan ngay des boo liggéey. Donc nit mën na faa des ñu indi ko fii, nit mën na faa des bu ay pexe amul nag ñu denc ko foofa.
Mais ndax bu ñu ko indee ci kees googu ñu ko def, laaj naa ko defe naa Assane bërki démb, ñu bàyyi la ci kees suulee la noonu, jullit dina ko def?
Waaw, dafa am kees goog mooy gisus ci néew bi te mel ni seng. Googu mën nañ ko robaale.
Te bañ koo yebbi.
Jullit dana ko def te bañ koo yebbi. Te bañ koo yebbi. Kees gu mag gee mag a mag nag dañ koy dindi teg fële, geneen gu xaw gee mag ñu dindi ko teg fële, gu ndaw gim sës nag dindi ko ca mën naa andi 6 fan wala 7 fan. Ni ñu def laal mooy comme jógee na fële ba accès nañ ko julleewaat denc ko.
D'accord, mooy importance su jël itam borom xam-xam yi bu weesoo ñi liggéey kër docteur boole leen ci conseil yi nga xam ne ni ñoo ngi koy jox gouvernement, ndax bu ko OMS bañee, scientifique yi ne wóorul, gouvernement décidé ko, dafay xaw a métti. Donc ñu ngi xalaat sénégalais yi nga xam ne ni ñoo ami mbokk yu faatu ca bitim réew malheureusement ndax coronavirus bi, te mënuñu indi seenug néew, ndax ku sañoon boo amee sa néew ñu denc.
Yàlla na yàlla yërëm ñëpp. Waaw, yàlla na yàlla yërëm ñëpp. Ku sañoon kay boo amee sa néew denc ko foo xam ne léeg-léeg nga ñëw mën koo tiim, wala soo ko mënta ziyaar nga yëg ne ma nga barab sàngam tëdd.
mën ko ziyaar, Ok.
Loolu day dalal xel. Waaw, day dalal xel.
Ok, voilà. Oustaz Pape Hann, balaa ñuy delloo Assane kaddu geek internautes yi ak Mamadou Ndiaye, ñu bàyyi la nga sànni ci it ay kaddu.
Jërëjëf alaaj Pape, gërëm bu baax ak am mbégte ci Seydina Alioune Sall mu baax mi te macha allah. Yaakaar naa téléspectateurs yi jàkkaarloog télévision Futurs Médias tey jii ñëpp bég nañu, waaye itam am nañ lu ñu yëg, ndax nit moom booy wa lu yenn maanaa xam doomu aadama yi xam nañu ko. Waaw, nit bu jàngul sax xam na lu yenn maanaa, te it xam na it ku am xam-xam. Serigne Alioune boo koy déglu nga xam ni xam-xam bu sell lay waxee, waaye itam comprendre àddina, ndax borom xam-xam dafa war a comprendre àddina. Waaw, am na ay borom xam-xam yoo xam ne ay borom xam-xam lañ, mais xamuñu àddina, comprendre ñu àddina. Mais am na ay borom xam-xam yoo xam ni dañu comprendre àddina, xam ni àddinay doxee, ñu mën a récupérer nit ñi pour yóbbu leen ci borom bi subhanahu wa taala. Fexe nu ñu bëggee yàlla, jaamu yàlla. La Sayyidina Muhammad waxoon ni balligu anni walaw aayatan, na ngeen ma jotalal donte benn aaya la. Moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Mais boo xoolee Oustaz Aliou ni mu koy jottalee ak ñun ni ñu koy recevoir suñu xol ak suñu dënn, yaakaar naa boo koy déglu doo doyal, parce que am na koo xam ne boo koy déglu alaaj Pape da ngay sonn, waaye da ngay yàkkamti mu gaaw pare. Waaw, da ngay yàkkam wala nga koy déglu sa xol bi di tàng. Mais Serigne Alioune yàlla musal ko ci loolu. Kon nu ngi am mbégte bu baax a baax a baax a baax ci ni mu ñu joxee xam-xam bi. Waaye li mu wax rek mooy borom xam-xam moom kenn mënu koo génn ci mbir yi. Réew pour mu dox faaw nga boole ci borom xam-xam yi. Waaw, parce que yàlla moo wax ne yaa ayyuhal lazina amanu atiu llaha wa atiu rasula. Yéen ngaa ñi gën jënd carte lii man wax ne ay jullit ngeen, na ngeen gëm yàlla topp Seydina Muhammad. Waaw, atiu wa atiu rasul wa ulul amri minkum, ngeen topp wa ulul amri, ñu ni al ulamaa wal umaraa. Mooy ulul amri, mooy buur yi ak borom xam-xam yi. Waaw, état bi faaw mu boole ci borom xam-xam yi, parce que yàlla moo ko wax yaa ayyuhal lazina amanu atiu llaha wa atiu rasula wa ulul amri minkum. Ulul amri hum al ulamaa wal umaraa.
Kon alaaj Pap, noonu Seydina Alioune waxtaani léegi, soxna Mado ak sunu jigéen yi laaj ko ni mu ko tontoo rafet na, waaye itam faaw mbir mu mën a am ñu ngi ñaan njiitu réew meek ñi yilif réew mi ñu ciy woo boromi xam-xam yi, woo ci sunu kilifa diine yi, ñoom ay borom xam-xam lañ, waaye itam woo ci borom xam-xam yi nga xam ne ñoom itamit ñu ngi jege doomu aadama yi, ñu ngi jege askan wi, waxtaan ak ñoom. Ndax Seydina Alioune ñi koy suivre topp ko, ñooñu topp nu Pape Hann, topp nu beneen oustaz, Seydina Alioune Sall rek la ñuy déglu. Lu mu wax moom la ñuy déglu, bu nu xëyee moom la ñoo déglu ci rajo ba, moom la ñoo déglu ci ay waxtaanam, ay kasetam la ñoo déglu, moom la ñoo déglu. Am na ci koo xam ne dégluwul Oustaz Alioune Sall, Pape Hann kese lay déglu. Bu xëyee ma ngay déglu. Am na koo xam ne Iran Ndaw lay déglu, kii Tafsir Abdourahmane lay déglu, kii yeneen i borom xam-xam yi na ci biir réew mi, kii Seyda Fat Bintou dong lay déglu. Am na koo xam ne Oustaz Mor Thiam dong, kii Oustaz Assane Seck dong lay déglu. Kon ñoom faaw ngay waxtaan ak ñoom, ndax yàlla moo ñu nattoo ñu jege askan wi. Tey bu ñu génnee ci télévision bi am nañ beneen public boo xam ni ñun ak ñoom ñooy nekk, comme ni ko sëriñ bi waxee. Saa yu yewwoo gis junni message ak lu topp, mënoo tontu ñëpp. Wallahi keroog am naa ko ma tontu message moom oustaz, message bii de ba ma la ko yónnee léegi am na 3 weer. Ma ne ko baal ma de, mu ne waaye comprendre naa leen. Loolu mooy alaaj Pap, réew pour mu dox ah faaw kilifa yi di waxtaan ak borom xam-xam yi, bu ko defee solution dana mën a am ci lépp. Nu ngi koy gërëm bu baax a baax a baax ci pédagogie bi mu waxtaan, mais di gërëm oustaz Mbacke Sylla moom tamit. Oustaz Aliou Sall xam-xamam dinay gën a génn, kii moo koy mooy tax mu génne ko, mooy oustaz Mbacke Sylla mi, parce que dafa moom itam façon question yi mu koy posé.
Mais oustaz, façon la ñoom ñaar su ba leen dee déglu sama yaram day daw, ndax damay fàttaliku jamonoy lettre musulmane, Haj Ousmane ak kamu naan àndal.
Mais oustaz Mbacke day borom xam-xam ba Mi ngi noonu, moom oustaz Mbacke day Mi ngi noonu.
Haj Ousmane. sama xel ci loolu lay dégg.
Lettre musulmane.
Wallahi macha Allah.
Day borom xam-xam ba noppi, xam ni moo posé question. Waaw, parce que débat, gis nga conférence sax, nit mënul concentré wu lu ëpp 30 minutes. Lay waral conférence yi dem ba mu yàgg, Oustaz Alioune gis mu koy def reetaan loo nit ñu reetaan, mooy doomu aadama mënul concentré wu lu ëpp 30 minutes. Faaw boo waxtaanee ba noppi, pour sa pédagogie mooy nga wax lu reetaan loo nit ñi, ñu xaqataay reetaan reetaan dil siwaat nga mën a jàllale message bi. Kon borom xam-xam yi nga xam ne ñoo ne ci biir réew mi di doxalee noonu, ñoom tamit kenn amul seen fay. Bari na ñu lay woo ne la yaa tax may julli, yaa tax ma bëgg Sidina Muhammad, yaa tax dama bonoon, yaa tax ma baax. Kon ñooñu di yor mission boobu, ñoom itam jar nañu bàyyi xel. Mission la boo xam ne parce que dégg nga Aliou Ndéegi si ne Aliou Ndéegi su demee ca daara ja, bu demee rajo ba dem daara ja, teg na téere yi la muy gëstu lépp du pour.